Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ak Solo Média. Dellu soit nañu ci beneen numéro bu bees ci seen émission Solo Matinal, bis bu nekk di lundi au vendredi, ngir jàngatal leen li gën a fees ci ay xibaar ci Sénégal. Salaamaaleykum Alamine Senghor.
Alaaji, maaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo nuyu bu baax, Alaaji. Di amati mbégte bu baax toogaat ak yow, nuyu mboolem ñi ñuy teewlu. Salaamaaleykum.
Noo fanaane?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi am taw fex?
Alhamdulilah, maa ngi sant bu baax.
Soxkàlla, alhamdulilah.
Macha Allah. Yow nag, noo fanaane?
Waaw, sant nañu bu baax, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax?
Waaw, bien dormi.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Alors ñu bàyyi la kon ñu xool une yi, li gën a fës ci li yéenekaay yi xëye tey.
Waaw.
Aca, bismillah, doxal.
Yéenekaay yi, ah.
Waaw.
Ayca, ñu doore ko comme ni ñu koy defee saa su nekk, Alaaji, ak Solo Quotidien bi ñëwaat tey ci wàllum référendum bi. Président Bassirou Diomaye Faye daal di annoncé ci lu jëm ci coppi yenn ci ay pàcc ci constitution bi. Sénégal, réew bu si réew bi ak njiit bi ci boppam, ci benn pàcc nag la yéenekaay bi gën a taxaw, muy kaddu yi président waxoon, muy président warul nekk njiitalu réew ba pare jiite ab parti wala ab coalition politique. Yéenekaay bi ñëwaat nag ci li waral dëggantaan Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di am ab dellute ginnaaw, maanaam virage. Yéenekaay bi nee na les raisons du virage de Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lan la ñu mën a jàpp tey li war a mën a tax, Mansour, Bassirou Diomaye Faye la mu waxoon démb ak barki démb ne président warul nekk njiitalu réew ba pare di tal politique, waxat wala muy jiite ab parti politique wala ab coalition, tey mu mel ni ku mel ni kuy dellu ginnaaw ci li nga xam ne moom moo nekkoon kaddu démb?
Bon, mun na nekk ñaar, parce que article yi ñu gën a ciblé, xëy na mun na ci gis boppam. Misaalu boo nekkee njiital réew, mënoo nekk njiital parti wala nga nekk njiital coalition. Te comme moom bi muy nekk njiitu réew, fekk na nekkul woon njiitu parti. Ah, ñu taxawal benn coalition boo xamante ni bii turam la jël. Donc impérativement dina jéem a dooleel existence boobu li coalition. Et bu boobaa turam moo koy porté wala mooy supporter li nga xam ne mooy coalition boobu. Et kon bu fekkente ni bii saxal nañu loolu, mu nekkul njiitu parti, nekkul njiitu coalition, donc coalition foog mu am na ne nu mu tudd, te wóorul ba xam dina am doole wala déet. Te kuy nekk ci wàllu politique, da ngay li ngay jéem a chercher, li ngay ut mooy électorat wala mbooloo bu nekk ci sa ginnaaw. Mais loolu calcul politique la. Alors dafay ñàkk a méngoo ak ñoom li ñu digoon askan wi, parce que sénégalais yi ñu ngi gën a consommer baatu cumul de fonction, duñ ko nangu, duñ ko accepter. Bu njëkk saa bu ñu waxee da nga naan parti Pastef duñu nangu loolu. Et ñu ngi fàttaliku pression bi ñu fi mettroon ci kaw Birame Souleye Diop bi mu nekkee député, nekkoon itam président groupe parlementaire bu Pastef. Gis nga pression bi ñu doon def ci kawam pour mu démissionner ci boppu mairie bi mu gagné woon Thiès. Donc yooyu yëpp fii la ñu ko gis. Léegi nag bu fekkente ni bi da ngay dund ak idéologie parti boobu ba nekk ci njiit, boo xalaatee ni amoo ndëgër laay ci wàllu base politique, et ñi la seq ñëpp am nañu ay parti politique, te ñu ngi commencé wax léegi di dendale seen position ak seen turu parti. Donte seen parti bokk na ci sa biir coalition. Coalition boobu boo ko utalul tur du baax ci yow ci wàllu politique. Mais beneen question bi mooy, donte woon ni loolu am na, même bu saxalee nekk njiital coalition, mais coalition ay parti yu ñu boole la. Et ba léegi nii président de la République amagul parti boo xam ne moo ko moom. Mu nekk loo xam ne xëy na xaalis bu bëri moo ciy dem, comme ni ko yéenekaay bi waxee. Xaalis bu takkoo takku la ñuy def ci taxawal, ci def référendum yooyu. Alors mënoon nañu ko bàyyi révision constitutionnelle boobu rek ci dogal bi bàyyi ko Assemblée nationale. Est-ce que itam xaalis bi ñuy def ci élection yi bokk na ak moom li mu doon incarné démb, doon ko wax sénégalais yi, wala déet? Donc jàpp naa ni fi mu nekk nii ci pure politique la ñu nekk di def, politique dëggantaan boo xamante ni bi ci seeni démarche ñu ngi ciy commencé fàtte nag dëgg-dëgg askan wi, parce que milliards yi ci nar a dugg ci référendum yooyu, temps bi mu nar a jël. Mais toujours li may bàyyiloo xel parti politique yi mooy nañu bàyyi xel élection locale yi war a doon janvier 2027.
27.
Alors fii ak kañ la ñu war a def ay référendum, ban temps lay jël, procédure bi nan lay tëddee, président ci wiiw lay féete wala non bi lay féete? Autant de questions. Durée campagne bi aussi ak li ñuy bëgg a soppi ci constitution bi, bu fekkente ni bi amul majorité ci élection yi, Qu'est-ce qui va se passer après? Te wóorul ba xam moom fi muy féete mooy gagner élection yi wala déet, parce que ku nekk nag xam nga poids bi nga am ci wàllu politique, poids électoral ni ñu koy faral di waxee. Kenn ku nekk xam nga ko. Donc fi mu nekk nii, vraiment ñu ngi ci politique dëggantaan. Politique la ñu nekk boo xamante ni bii, est-ce que dina jikk askan wi ci pandaw ji wala déet? Mais jàpp naa ni mënoon nañoo bañ a dem ci référendum, parce que Sénégal nekkul jamono ji ci am xaalis bu sakkan bu disponible pour def ay élections. Am na faneen fu mu xajoon.
Le pari à plusieurs milliards qui divise déjà les Sénégalais, noonu la ko yéenekaay bi di Solo Quotidien waxee di ki tey faw ñu daal di dépenser ay milliards gën gaa néew. Am na sax boroom xam-xam yu ko xayma ne bu néewee ba néew fa mu mat 2 ba 3 milliards yoo xamante ni ngir ñu mën a amal élection référendum boobu. Est-ce que Sénégal pare na am déet? Ay laaj la yoo xamante ni ñu ngi koy samp. Yéenekaay bi ñëwaat na.
Non, moom kay dañu koy imposer, waaye pare wuñu moom. Population bi, non, pare wuñu de. Ñun noppi wuñu pour dem ci élection de élection locale dong lañ noppee dem, mais élection référendum moom noppi wuñu woon pour dem ci. Waaw, non, Sénégal yi noppi wuñu pour dem ci ay référendum, alors que li ñuy yóbbu référendum pour def ci ay milliards, c'est déjà réglé à l'Assemblée nationale. C'est déjà réglé à l'Assemblée nationale, ah.
Mais jàpp nga ne jarul coow.
Mais jarul coow. Et puis ñetti tomb muy amendement yi nga xam ne moom la ministre de la Justice def ci kanamu député à l'Assemblée nationale, mais loolu dafa jaaxal Sénégalais yi ci président Diomaye Faye. Mënoo nekk chef de parti politique, en même temps nekk njiitu réew. Mais loolu bu ñu nee président Diomaye Faye mooy yóbbu Sénégalais yi ci ay référendum pour ñàkk ànd ci article boobu, mais nit ñi war nañu jaaxle que est-ce que kii li mu leen digoon ak position bi mu nekkoon ak idée yi mu doon défendre ci la nekk ba léegi, ak lan moo tax mu changé? Sénégalais yi tey war nañu am courage pour di fàttali président Diomaye Faye comme li ñu doon fàttali Macky Sall, parce que Macky Sall, médias yi ñëpp dañu doon wax non ci saa bu amee ay dérive ak ay njuumte wala def loo xam ne nekkul woon ak li nga digoon Sénégalais yi ci wàllu campagne. Mais mënuñu wax Macky Sall ànduñu ci, après di cautionner beneen référendum boo xamante ni bii mënoon na ñàkk. Bu Macky Sall sax xëy na moo gënoon jàmp, mais bii question bi ñuy régler nii, régler woon nañu ko Assemblée nationale. Mais et puis moom am na chance su article bi sax tënk ko, parce que tey nekkul chef parti, coalition bi ut na ab superviseur, donc mënoon mun na ko bañ a concerner ba tax mu bëgg a yóbbu nit ñi ci élection référendum. Tey Sénégalais yi dañu war a lànk élection référendum, mais ñi nga xam ñëpp ñu ngi wax, ñu di leen déglu, ñu foog ni dañu bokk société civile wala ñuy woote woo nekk ñuy dem ak seen jubbu bopp. Tey kenn ku nekk yaa ngi dóor ci taabal ji di réclamer référendum, parce que bëgg nga wane dong ci kanamu nit ñi sa appartenance wala sa fi nga féete pour dooleel président Bassirou Diomaye Faye, pour mu reconnaître la. Bi ci des mooy boobu itam séntu wuñ ko woon ci Diomaye Faye, président de la République, mooy Al Amin, booy dugg ci poste dañuy xam sa alal nu mu toll, mais booy génn itam da nga war a def déclaration patrimoine. Ñaar yi ma la wax nii, nit mënul woon a xalaat ni 2024 bu ñu ëgsee ci atum 2026, président Diomaye Faye dana ko bañ jusqu'à ce que mu yóbbu Sénégalais yi ci ay référendum. Wax dëgg Yàlla, mun na am, mënoon na am leneen lu gën a jàmp, leneen lu gën a am poids yu mel nii ci ñu yóbbu nit ñi ci élection référendum. Xaalis la boo xam ne am na feneen fu mu xajoon.
Am na feneen fu mu xaj, surtout jamono ji nga xamante ne ñu ngi waajal campagne agricole, yeneen ci ay taxawaay yoo xamante ne askanu Sénégal ñu ngi koy xaar. Courant bi xuy xamaj, ndox bi ñàkk na ci yenn ci ay gox. Loolu yëpp nekk ay jafe-jafe yoo xamante ne mu ngi xaar kon président de la République ak gouvernement. Pape Malick Ndour, Alaaji Mansour bàyyi nañu ko, ñibbi na ci këram, liberté provisoire, takkal ko lam la ñu daal di def démb la ñu ko daal di xamle. Daanaka sax ci ay xibaar ci biir yéenekaay yu bëri dinañ ci ñëwaat. Nee nañu ci këram la fanaan ni ki démb. Sonko ci xëtu njëkku yéenekaay Yor Yor, clôture de la session parlementaire démb la ñu ko daan clôturer, muy session unique ordinaire bi, comme ni ko règlement intérieur bu Assemblée nationale daal di waxee ne le dernier quinzaine du mois de juin de chaque année dañoo war a daal di def la ñu duppee tëj session unique parlementaire bi. Daanaka def nañu ko ni ki démb. Président bu njiitu, en tout cas njiitalu ko pencu ndaw réew moom Ousmane Sonko ñëwaat na ci ay ponk yu bëri, waaye it nees mën a def ba penc ndaw réew moo mën a nekk penc ndaw réew askanu Sénégal, ñoom ñëpp ñu mën caa gis seen bopp. Actualité bi, Odia Omar Diakité, comme ni mu koy defee saa su nekk. Tey nag je fais exprès de revenir sur justement sa caricature. Moom ni mu koy defee saa su nekk, dafay résumer li nga xam ne moom mooy actualité bi Ci ay dessin yoo xamante ne daf koy def moom Omar Diakité. Tey nag ñëwaat na ci baccalauréat 2026, ñëwaat it ci li nga xamante ne moom mooy kon coowalu référendum ci biir réew bu Sénégal ak constitution bu ñu bëgg a coppi. Mu daal di teg professeur bi, moom professeur de droit la, waaye moom nag moom mooy taxaw ab sujet la joxe: bac pouvoir, révision constitution. Loolu sujet bu am importance la jamono ji ci biir réew bu Sénégal, mu jëm ci révision constitutionnelle. Pour cette épreuve, les candidats ont le choix du sujet. Sujet bi ñaar la: approbation par force ou bien référendum sans forcer. Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ñoom ñooy ñaari élèves yi def examen. Bassirou Diomaye moom choisir na ba pare, nee na référendum sans forcer la choisir. Ousmane Sonko nee na approbation par force la daal di choisir. Noonu la ko Omar Diakité waxee ni ki tey, Alaaji Mansour, ci li nga xamante ne moom mooy jëm ci caricature am Omar Diakité.
Odia moom naka jëkk moom daa am façon bi muy joxee xibaar.
Waaw.
Style bu doy waar, bu yomb a comprendre. Mais daanaka tënk na ko ci wàllu nataal ak façon bi nga xam moom la ko joxee. Donc mu doon lu am solo. Caricature dafa am solo ci wàllu tasu xibaar.
Exactement, beneen genre journalistique la, c'est ji nga xamante moom moo jëm ci genre journaliste yi nekk kon ci lu jëm ci métier gi. L'As Quotidien, Alaaji Mansour, ñëw na ci match équipe nationale bu Sénégal tey lay doon 20h seen diggante ak waa Belgique. Les Lions prêts à rougir la yéenekaay bi wax ni ki tey. Pape Malick Ndour bàyyi nañu ko démb, ca këram la fanaan, ñu takkal ko lam muy bracelet électronique. Mu ngi nii ngeen di gis. Kon yéenekaay L'Observateur daal di ñu koy fësal. Moom Pape Malick nee na sax mbir bi daka bett, daa jékki-jékki ci ngoon gi ñu woo ko ne ko kaay remplir formalité yi des ngir ñu mën laa bàyyi. Noonee la daal di dem mujjee fanaan ci këram. Yéenekaayu L'Observateur ñëwaat na ci niki tey ci la tax ñu bàyyi ko moom Pape Malick Ndour, nga xam ne ñu ngi ko tegoon loxo ci ab koppar boo xamante ne xayma woon nañu ko ci 2,7 milliards ak lu toftal ci mbiru Prodac. Cheikh Diba mu ngi ci yéenekaayu Réew mi Quotidien, moom ministre bi yor wàllum finance ak budget ci biir réew bu Sénégal. Alaaji, xam ngeen ne mu ngi woon ci Assemblée nationale ni ki démb. Il n'y aura pas de restructuration de la dette. Daa mel ne Cheikh Diba leeral na gannaaw bi nga xamante ne génne woon nañu ko ay génne woon ab nga ne def na.
Ni kon weddi na Serigne Gueye Diop.
Luy loolu?
Serigne Gueye Diop ministre dafa waxoon loolu ni dañuy def restructuration de la dette ci bi ko Omar ñi ngi invité ci émission bi tudd Le Point RTS. Après ci ngoon ga ñu benn génne benn communiqué dindi kàddu yooyu. Kon dëggalaat na ko démb ci kanamu député à l'Assemblée nationale. Kon même gouvernement bi maintenant bokkuñu sax position bi ñuy taxawee ci li ñuy wax dette ak tolluwaayu koom-koom réew mi. C'est un problème. Daawuñu ko nangu ci nguur Macky Sall, mënuñu koo nangu ci nguur gi. Il faut dénoncer li dénonciable, mu ëpp solo coowal politique lii, kii dem na fii, kii def na fii.
Gouvernement bu Sénégal ak ilimaanu jëwriñ gi kon Ahmadou Al Aminou Lo, Alaaji Mansour, pare na ci li nga xamante moom mooy campagne agricole bi. Réew mi Quotidien ñëwaat na ci 130 milliards de francs CFA la ñu fas yéene def ngir campagne bi mën a réussir. Loolu la yéenekaay Réew mi wax. Ndax tardé na wala tardé wul conseil interministériel jëm ci wàllum production agricole, campagne agricole bi ñuy waajal?
Ahmadou fu mu nekk?
Réew mi Quotidien ñëwaat na ci ndigite, mu ngi nii ci kaw. Ci li nga xamante moom mooy puce bi mu def fii, gis nga ko ak campagne agricole 2026 2027, le gouvernement prévoit 130 milliards de francs CFA. Teg na it fanweer ak lu toftal ci ay mesures yu yees yoo xam ne jël na ko, lépp ngir campagne agricole gi mën a réussir. Est-ce que naajewul, Alaaji Mansour, bu ñu xoolee ne am na ay gox yoo xamante ne daanaka commencé naa taw?
Waxuma la sax dafa naajee, mais tey boo nee rek gouvernement bi waajal na 130 milliards ci campagne agricole, loolu dafa vague, loolu dafa yomb. Nit ñi béyu ñu dong gerte, béyu ñu dong dugub, béyu ñu dong mboq, béyu ñu dong saaña wala foño, béyu ñu dong itam ñambi. C'est-à-dire que variété yi dafa bëri. Nan la ñuy séddalee xaalis boobu ñu wax? Lan moo ciy dem ci engrais? Lan moo ciy dem ci intrant? Lan moo ciy dem ci tracteur yeeg ñoom seen yoo xamante ni bi waajal nañ ko ci? Nan la ñu koy séddalee? Xam nga sëlëmal baykat yi pour ñu tëb di dal am mbégte ci ni 130 milliards dina dugg ci ñoom. Mais comment, nan lay duggee ci ñoom? Et buy dugg ci ñoom tey, ñan ñooy gagner marché de distribution de semences? Est-ce que daañu respecter anam gi nga xam ne mooy tax baykat bi jot ci jiw bi? Est-ce que daañu jox baykat bi jiw bu baax? Est-ce que daañu respecter seen ay kaddu, seen diggante gouvernement bi leen jox agrément bi leen permettre Ñu mën a dekkee sa xaalis ci banque yi. Mais chaque année ñu créer ay milliardaires, te baykat yi du ñu gis jiw, te milliardaires yooyu du ñu am lu dul benn këyit buy wane ne am nañu quota ak agrément, mën a def ay levée de fonds, mën a def semblant distribution di jiw, def seen ay facturation. Maguy gi am ci monde rural bi, foogoon nañu ni bu nguur gi faloo dana soppeeku. Seen première distribution aux semences, nu ñu ko defoon? Teg ko ci ay camion, toftal ci ay gendarme, ay préfet ki gouverneur ak sous préfet gàttandu jiwu yi, ñu séddale ko. Donte la ñu joxe woon doyul, mais yaakaarlu na woon ci wàllu gestion. Mais dañ ko faxas tey. Méthode bii ak méthode Macky Sall ak Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf ñooy am képp. Génn nañu xaalis jagleel ko kaw gi, mais comment, nan la ñu jagleele mbay mi? Gerte gi ñaata la am? Loolu mu am noonu, nan lañ leen koy joxe? Fan la ñuy jëlee intrant yi? Lan mooy subvention yi ñu ci def? Mais yooyu yëpp dañ ko war a leeral, pas d'une façon boo xam ne dafay vague noonu. Bi ci des, seen conseil interministériel yi, ñoom ay ministre lañu, ñoom gouvernement lañu. Bu weesoo li leen ñi nekk ci local yi di présenter comme ay soi-disant bilan wala ay direction, mais mun nañu defal seen bopp seen propre investigation ak seeni ay enquête pour comprendre lan moo am ci monde rural bi. Est-ce que ñu ngi koy séddale normal wala déet? Mais déglu baykat yi, mais pas def conseil interministériel boo xam ni Mansour Diop am na benn soi-disant association wala benn ONG bu tudd Diop Semence. Alors moom moo représenté tund Combalej ci rencontre bi. Loolu dafa yomb. Ñiy dem di teew ci seen turu association yi, kenn mandaté wu leen, parce que seen association yi kenn bokk ci. Les baykat souffrent de booy ci àll bi. At mu ne nag ñu génne xaalis bàyyi 130 milliards. Caabi la joo xam ni dafa adopté ak sellir yëpp, foo ko dugal mu ubbeeku. 130 milliards, bunt boo ko dugal mu ubbi ko. Lan moo tax buntu agriculture mënta ubbeeku ba léegi? Baykat yi di gën di souffrir. Bët sebbi na comme ni nga ko waxee sànq, mais baykat yi, kan moo jot jiwu? Kan moo jot jiwu? Dara doxul, dara bougé wul, bougé wul de.
Gouvernement bu Sénégal daal dinay dàq ak xibaar bu doon daw démb ci réseaux sociaux yi. Ministère bi yor wàllum dem ak dikk bi ci suuf si ak jaww gi, ñu bëri génne woon ab bataaxal ci xarale yu gees yi ne radar yi teg nañu ko ci autoroute à péage yi ci lu jëm ci contrôle vitesse yi. Yéenekaay bi ñëwaat na ci ndax gouvernement bi daal dinay génne ab bataaxal ni ki dem leeral li nga xamante ne moom moo jëm ci taxawaayam ci li ni mel. Réew mi sport ñëwaat na ci match bi war a dox diggante Sénégal ak Norvège, waaye it wax na ci Côte d'Ivoire bi ñu éliminé démb. Norvège moo ko daan, éliminé ko. France it qualifié na ci huitième de finale ya. Habib Beye, doomu réewu Sénégal bu nekk ca Marseille, dàq nañu ko. Yéenekaay bi ñëwaat na ci niki te yeneen yéenekaay yu ci mel ni Les Échos ñëwaat ci Pape Malick Ndour ak bàyyi ba ñu ko bàyyi niki démb. Assemblée nationale démb adopté nañu li nga xam ne waxtaan nañu ci li nga xamante moom moo jëm ci débat d'orientation budgétaire bi. Opposition ba ñoom ñëpp daanaka dal nañu ci kaw Ousmane Sonko. Pape Djibril Fall, Thierno Alassane Sall, Djimo Souaré, Abdou Mbow, ñoom ñëpp yëkkati nañu ab kaddu teg ko ci kaw ndoddug Ousmane Sonko. Démb nag suba kon ci àll alxamis gi dañuy daal di woo maire yi nekk ci biir réew bu Sénégal foofu ca Diamniadio. Moussa Balla Fofana, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom ñoo fas yéene waxtaan ak ñoom ci acte 4 de la décentralisation. Ñu fas yéene ko daal di càmbar boobu, dinañ ci ñëw. El Hadji Mansour, xam naa ne yaa ngi ciy bëgg a yëy yàbbi. Abass Fall alerté na nag, nee na leen dinañ dem, waaye bu kenn xalaat, bu xel xalaat ñu mel ni ñi bëgg a dàq jongante territorial yi, maanaam gox-goxaat yi. Président Bassirou Diomaye Faye jiite na démb cérémonie bi ñu doon jox ay raaya ñi nga xamante ne ñoom ñooy magistrat.
Maa ngi leen ciy dànkaaf rek, dàq élection yi moom maa ngi leen ciy dànkaaf rek. Ko ba dégg nañu maam, dégguñu ma nag, maa ngi leen ciy dànkaaf rek.
Dinañ ci ñëwaat ci kanam. Magistrat 2024 2026, promotion ba président Bassirou Diomaye Faye démb ca palais présidentiel ba lañ leen jox ay raaya. Président nee na jël na ay engagement ci lépp lu jëm ci indépendance justice réew bu Sénégal, mobilisation des ressources domestiques, avis de tempête fiscale la yéenekaay bi wax ni ki tey. Ñëwaat nag ci kadduk kon ministre bi yor wàllu finance ak budget, Cheikh Diba, ñëwaat na it ci yéenekaay Vox Populi. Yeneen ci ay yéenekaay ñëw nañu ci match équipe nationale bu Sénégal, kon ci kanam lay doon ci li nga xamante moom moo jëm ci huitième, 16e de finale Coupe du monde 2026, comme ni ko yéenekaay yu bëri daal di waxee ni ki tey, ku ci mel ni Sud Quotidien: Coupe du monde 2026, Sénégal Belgique à 19h, match de confirmation, 20h lay doon kon Fii ci biir réew bu Sénégal. Alaaji Mansour, 8 waxtu jot na. Ñu bàyyi la nga dem ci xibaar yi.
Incha Allah.
Léegi lay doon ah.
Waaw, d'accord, si kanam tuuti ma faram fàcce xibaar yi, incha Allah.